Salaamaaleykum mbokki internetu Tabara TV, nuyu nañ leen, siyaar leen, jaajëfal leen te di leen dellu di sant si safo ngeen safo seen télévision Tabara TV. Tabara TV nee naa leen chaque jour day dikk ak actualité, dikk li nga xam ne mooy xew-xew wi xew fii si Sénégal, li ci ëpp solo ñu dikk leen indi leen si ay information wala ñu defal leen analyse wala chronique. Te nag ñu dikk yéen seen sujet boo xam ne bu am solo la, muy liggéeyu Touba ca kanam. Touba ca kanam ku ne xam na ni initiative la boo xam ni tey taalibe murit yi ñoo ko jël pour def seen participation ci doxalinu, maanaam avancer développement li nga xam ne moom mooy Touba, dox développement ci wàllum assainissement, développement ci wàllum lutter contre les inondations. Mu nekk une belle initiative boo xamante ne ni c'est à saluer, un exemple à copier. Muy Touba ca kanam yàgg na fi def ay at, am ñoo xamante ne ay membre lañ ci adhéré ci, chaque fin du mois ñu joxe 1000 francs. Bari na ñoo xamante ne tey Touba ca kanam bi mu njëkk a jug di wax Touba ca kanam, ñu wax initiative, bari na ñoo xam ne néewoon na Touba ca kanam du dem. Tey Touba ca kanam tontu na leen te duñ leen wax ni nan la leen tontoo. Touba ca kanam nekk initiative boo xamante ne ni waxoon naa ko sànq, un exemple à saluer. Def levée de fonds le 8 août 2020. Képp koo xamante ni am nga ginnaaw ba ñi si nekk membre defee liñ mën ba pare, képp koo xamante ni am nga, nga nekk société, nga nekk si société DG wala nga nekk commerçant wala nga nekk leneen ak leneen, te am nga wërsëg boo xamante ni tey mën nga see coppat as tuut donte 1000 francs taxoon ñuy nekkoon partenariat ak bépp opérateur téléphonique, muy ak li nga xamante ne moom mooy transfert yi, espace de transfert yi, transaction yi, muy ay bari na loo xamante ne tey ñoom doon ñu ngi nekkoon en partenariat ak ñoom. Kenn ku nekk benn bu nekk nga am code boo xam ne mën nga faa dugal nga def sa participation. Loolu lépp tey murit yi jug ak seen doole ak seen pas-pas, ndax dama koy faral di wax, lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy wax ni ko bëgg gëm nga ko te wanoo ay acte, gën gëm nga wérul. Dama bëgg diw, dama bëgg diw, da ngay wane ay action yoo xamante ni wane ne da ngaa bëgg diw. Tey murit yëpp wane na ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaral na leen lu nekk, ñu jël seen alal jaayanteeg seen bopp def si am pas-pas ak gëm-gëm. Ba tey Touba ca kanam bi mu defee levée de fonds, ñu bari def nañ loo xamante ni daanaka dañuy xam ne ñii pas-pas lañ doxee, ba nu am li nga xamante ni daanaka moom mooy à hauteur de 1 milliard 541 millions 564 mille 570. Bi ñu defee seen li nga xam ne mooy compte, loolu lañ am. Mu am nag ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey, nekk ay ingénieur ñoo xamante ni si yoonu murit la nekk, ñoo xam ne ay li nga xamante ni daanaka moom mooy ay technicien ak ñi nga xam ne daanaka moom mu ñoo jiite wàllum comité de pilotage si wàllum inondation et tout ça au niveau de Touba, ñu si liggéey. Ñu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Touba ca kanam un exemple à saluer. Tey nag ñu dikk ak yéen ci liggéey bi nga xam Touba ca kanam ñu ngi koy liggéey. Ñu dikk yéen directement si image yi ngeen di gis, yoon wi ngeen di gis moo nekk Misra, foofu lañu nekkoon. Mu nekk route bi nga xam te ne moo jëm fële sa grande mosquée, jumaa ju mag ji. Yoon wi ak waneen yoon wi nga xam ne mooy yoonu Daaru Jolof, bu jóge Daaru Jolof. Fii ngeen di gis moo jëm fi nga xam ne daanaka moom mooy Daaru Jolof. Moom ngeen di gis noonu yoonu wi jëm Touba, mooy biir jumaa ja ak wi nga xam ne daanaka moom mooy jëm Daaru Jolof. Fii ngeen di jëm moo gis moo nekk wetu kër Souleymane Ndéné Ndiaye. Souleymane Ndéné Ndiaye, yoonu su ngeen ko toppee moo dem ba fa nga xam ne daanaka moom mooy Baqiya. Li ngeen si war a jàngat mooy fii yëpp da daan taa ak ndox, fii yëpp da daan taa ak ndox, oto mënatu fee jaar. Mu nekk espace yoo xamante ne ni dañ ko lépp dañ ko abandonné woon. Ndox mi dafa demoon ba nangu ko, nga ko ñu teg si suuf, gradé ko, niveauté ko, li nga xamante ni daanaka ba tey lu ne mën na fee jaar. Mu nekk loo xamante ne ni tey ñëpp ko rafetlu. Espace yi ngeen di gis yëpp tey mu mel nii oto mën fee jaar wala leneen mën fee jaar te du am dara, dañ ko abandonné. Espace fii ngeen di gis yëpp ndox la daan taa, su mosaana taw kenn du fi jaar, te tey su tawoon tey ku ne mën na fee jaar. Kon dañuy wax ni Touba ca kanam dëkk bu nekk su defoon nii, maanaam gox bu nekk su defoon nii, def seen gox sa kanam, yaakaar naa ne dootuñu xaarati dara si leen xamante ne mooy état. Au contraire, lépp loo xamante ne état mënu ko, ñoom suñ boolee seen pas-pas ak seen gëm-gëm moom dañ koy def. Fii su ngeen continuer, su ngeen gisee, su ngeen continuer fii moo jëm, da ngeen di mën a dem fa nga xamante ne daanaka moom mooy Baqiya. Kon lii lépp su ngeen gisee da ngeen di xam ni liggéeyu Touba ca kanam la, waaye itam Li nga xam ne daanaka moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ay mbiram soo nee càpp du arrière, soo nee càpp du dellu ginnaaw, soo nee càpp du yox yoxi, soo nee càpp doo ko gis mu taxawaalu, maanaam ci kanam rek. Kon lii dañ ciy jaajëfal bépp taalibe murit boo xam ni gisoo fii ngeen di gis, su ngeen gisee nii moo sooro la jumaa ja, sooro la jumaa ju mag ji ngeen di gis noonu. Kon liggéeyu Touba ci kanam wane na ni tontu na ñi nga xam te ni amuñu woon idée bu leer si li nga xam te moom mooy Touba ci kanam. Ñu dikkaat ak yéen si yoon wi nga xam te ni moo jëm jumaa ja ak Ndindi ak mooy fii ngeen gis itam moo nekk fi nga xam te ne daanaka mooy yoon wu jóge mu jëm jumaa ja ak fi nga xamante ni moom mooy Ndindi, kër Sëñ Abdou Karim borom Makarim Axlaax. Yoon wi mu nekk yoon une route goudronnée si hauteur de li nga xamante ni daanaka moom mooy longueur de 1 kilomètre 250, largeur bi dafay dem si 10 mètres. Mu nekk yoon woo xam te yoon wu mucc ayib la, ñu tali ko tey fii yëpp. Tali bi nekkuloon tali boo xamante ni bu mucc la ak bu mucc la woon, waaye gis nga liggéeyu Touba ca kanam ak seen ñi nga xam ne daanaka moo nekk ñoo nekk si côté réalisation bi ak ñi nga xam ne mooy ñoo yor wàllum assainissement ak ingénieurs yeeg chef de projet bi nga xam te ne daanaka moom ñu jaajëfal ku baax a baax, mu nekk Serigne Ngagne Thiam, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak bépp kilifa goo xamante ne ni yaa ngi nekkoon si axe bii nii, dañ koy rafet lu baax a baax. Su ngeen gisee fii nii moo jëm fi nga xamante ne daanaka mooy kër Ñaan Diop, kër Ñaan Diop mooy jëm yoon wi fa la jëm. Mu nekk côté boo xamante ne si wàllum assainissement Touba ca kanam daf ko réussir macha allah. Wax naa ko sànq, voie bi amul dara loo xam ne dañ ko ci yokk, amul dara loo xam ne dañ ko ci dindi, mais dañuy yokk, maanaam si côté technique ingéniosité, maanaam lépp taw feex te dañ ko liggéey si liggéey mucc ayib. Ndax su ngeen gisee yoon dañu mën a def deux fois deux voies, maanaam suñ doon def tey deux voies dañ koy xaaj ci digg bi, voilà, mais duñ ci wàññi dara. Kon mu nekk liggéey boo xam ne dafa ànd ak professionnalisme, mais dafa ànd ak li nga xam ne daanaka moom mooy ñoo xam ne dañoo mën seen liggéey. Ah, fii yëpp ngeen gis nekkoon na yoon woo xamante ni tey oto su fi daan jaar da daan doy waar, maanaam da daan métti lool si sooy dem. Mais gis nga niñ ko liggéeyee, largeur bi nekk 10 mètres, ñu am guddaay bi ñu am 1 kilomètre 250. Kon xam ngeen ni loolu nekkul loo xam ne lu ndaw la. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen daan def jël seen 1000 francs di ko dugal si Touba ca kanam, xam leen ni 1000 francs yooyu noonu duggul fenn fudul liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba. Te mu nekk lii loo xamante ni ñëpp ñoo ko war a roy, ñu si dugal seen dërëm, jiitul ñi xam daanaka moom mooy kilifa yi, ndax ku ne xam na ni xalifa bi def na ci alalam, ki xam ne moom mooy porte-parole bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni surtout borom Touba lanu muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def nañ seen alal. Kon ñoom ñoo jiital mbir mi, ñu jaajëfal leen, di leen ñaanal ñu gudd fan bu baax a baax, waaye itam di remercier ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci projet bi jiite ko, di wax ni li nu def kenn mësu ko fay def, te itam di wax ni rek liggéeyu Serigne Touba moom moo mel noonu. Di wax ni ñëpp ñu ngi leen jaajëfal ñi si jàpp, di wax ni Touba ca kanam ca kanam incha allahu rabbi, di leen ñaanal màggalu jàmm.